Xam naa ko kay.
Waaw, kaddu yi da la yëkkati sa xarit. Xam ngeen ne da ngaa bëri xarit. Affaire ba demati na nag. Man daal tey daal xaw ma lu xew, waaye saa su ma bësee lien balaa muy ñëw mbir ma dem li la yëkkati moom.
Ñuy fësal benn ab vidéo bu daté de xaw ma ñaata at, di ko méngaleeg man lañ fa doon wuuree. Ma xam ne nag beneen méthode bu bees la, du fi teg tànkam, ma teg tànk fii, jàmm daal dina ñooy. Kenn du ko topp, mbooloo mu takku topp ñu. Moo tax ñi nekk di xam xaw a jaaxle li may xaar Bignona. Jàmm rek fay am. Demaguma Bignona, liñ fi wane ci réseau amut, parce que man tegaguma sama tànk Bignona. Jël montage, xam naa ne nag appel du pied la pour wax xale yi ñu ñëw bëgg a loraat xale yi, ndax ñun ñëw ñu fi pour faagaagal kenn. Ñun ñoo yor jàmm dëkk bi, fas yéene ko sàmm pour ñëpp. Waaye sa liberté fa mu yem, foofu la sa bos morom tàmbalee. Boo jaawalee frontières yi nag, lu la dal yow la.
Dégg nga ko noonu. Mu ne vidéo boobu nga xam ne ñoo ngi ko doon na ci réseau yi, mu ne vidéo buñ montage la, ndax moom fa nga xam ne foofu la ñu wax ne fa la dem ñu koy yuuxoo, moom sax àggagoo fa faf. Donc il a demandé formellement, nee nañ ko doon sonkorisé.
Birame Diop lan la woon?
Ministre des forces armées.
Anamu?
Moo ngi jamono ji ci CEDEAO, yore commission sécurité ba.
Ndax daan na waxee nii?
Déedéet, moom kañ moom à l'armée moom jógee, moom lañ doon wax la grande muette. Moom lu dul question buñ ko posé assemblée nationale duñ ko dégg mu daal di waxee télé.
Est-ce que xam nga ni ministre des forces armées, pour nga woo ko sax ci baat ak tontu, da ngay bind?
Loolu yaa ma ko yëgal, xaw ma.
Waaw, en tant que taskatu xabaar, nga bëgg am lu xew ci réew mi, nga ne damaa bëgg jël ministre des forces armées pour baat ak tontu dox ci sama diggante ak moom. Da ngay bind.
Koo koy
déposé. Waaw, moo nekk ministre des forces armées.
Wax nga dëgg de.
Jérôme. Xam nga loolu kon c'est du sérieux. Ñu ne suñu ministre des forces armées moo génn pour tontu benn vidéo boo xamante ne vidéo bi du dëgg, parce que vidéo bi ñu bari ñu ngi naan dañ koo sonkorisé, kenn sonkorisé wu ko, demagul, dëgg la.
Ah, dematoon.
Dematul woon, demagul woon. Jérôme. Vidéo bi Sonko moo demoon Bignona.
Waaw.
Ñu yuuxu Sonko, mbégte ga waa Bignona am ci Sonko. Naan ko Ousmane kontaan nañ ci yow, Sonko, Sonko, Sonko. Ñu jël Sonko Sonko yooyu, jël ak Son boobu, maanaam ñu jël son wu Sonko boobu, jël ko moom collage ko.
son.
Ki ko ci nag def, xaw ma lan la ci jublu, waaye ñi ko repartagé amaana sax xamuñu nii sax.
Ah, xamuñu.
Ndax dëgg la wala du dëgg. Ndax réew mi dafa jaxasoo. Waaye ndax ñun suñu ministre des forces armées war naa génn ndax benn vidéo bi ñuy partagé ci réseau yi?
Est-ce que mu jot?
Taman la ana Biram Diop, nga ne ma ma nga ca CEDEAO. Ndax daan na génn, nga ne ma assemblée nationale. Taskatu xabaar yi pour ñu jël ko interview foog ñu bind ba ñu accordeel ni ko, ndax secteur ba mu ne sérieux ga ca ne. Ñu ne ana suñu ministre des forces armées tey, mu ngi nii, lu muy def wër ki télé ak rajo yi di expliquer rek. Ndax yaa ngi gis différence bi? Non, ndax yaa ngi gis différence bi? Ñu ne lan la doon expliquer? Bu fekkee ne sax dafa am lu xew lu gën a lu am solo, nga ne waaw, waaye lan la doon expliquer? Benn vidéo mu lañ jël collage ca Sonko, Sonko mu génn di leeral. Loolu la génn doon expliquer moom suñu ministre des forces armées bi. Gannaaw ba mu miinee télé roor ak site internet yi, ca la waxee woon daal ni suñu renseignements généraux yi waa kiiraay boo leen liggéeyul dinañ ko xam. Suñu renseignements généraux yi ñun moom moo ko waxoon moom. Léegi nag dafa am leneen loo xamante ne dafa nekk ci vidéo bi, tegaatal vidéo bi, kaddu yu doy waar yu mu yëkkati, amaana xaw ma rendre na ci compte, xaw ma rendre ci compte.
Ah, dama gis ci réseaux sociaux yi, man maa ngi Ziguinchor, demaguma Bignona, maa ngi nii ci jeudi bii ñuy fësal benn ab vidéo bu daté de xaw ma ñaata at, di ko méngaleeg man lañ fa doon wuuree. Ma xam ne nag beneen méthode bu bees la, du fi teg tànkam, ma teg tànk fii, jàmm daal dina ñooy. Kenn du ko topp, mbooloo mu takku topp ñu.
Posal ma foofu. Léegi dañ koo sonkorisé te loolu du dëgg. Ka ko def moom la engagé, lam ci jublu moo ko xam. Ña ko repartagé du ma leen toppee dara, ndax amaana jàpp nañ ni loolu am na. Léegi yow ministre des forces armées, heure bi waroon na laa fekk ci leneen, ndax boo génnee dañ lay tóojal.
Wax dëgg Yàlla.
Soo génnee dañ lay toojal, ministre des forces armées.
Ça c'est vrai, ça c'est vrai.
Ñan ñoo lay toojal?
Ah.
Ñu jiiñ ñi ñu discipline lañ, maanaam ñu am discipline, ñu yaru. Armée du fa jaar ba génn, nit bu yaru ngay doon, nit bu yaru. Yow ñu ni lépp luy armée lépp, yow yaay seen ministre, yaa leen chef, yaa leen di diriger. Soo génnee ñu maajal la, toojal la, ñu maajal la, toojal la, nga ni foo jëm, nga ni fii nga jëm, loo fay wut? Dama expliquer benn vidéo buñ ma collageal, point.
Te di ko xeeb.
Ci expliquer voyage, ci expliquer vidéo boobu noonu, nga ni yéene ni woon du ma dem fa nga dëkk, demal ba mu neex. Waa kiiraay génn tatafu la, teral la, yuuxu la, wan ni la dañ laa bëgg, parce que réew mi kat ku ci nekkul ci bu gudd bi yaa ngi ci bu gàtt bi, ku la neex far fa la neex dem ca kiiraay, du délit, du crime. Mënoo dëkk ci dëkk ñu ne dañ la fay tere, ku la fa tere, ku la fay tere fa nga dëkk, demal. Ña la war a génn teeru la, dinañ la teeroo jàmm ak salaam. Mbooloo mu takk teeru nañ la. Waa nag loolu moo war a tax ngeen def élection yi nag.
Xamoon na.
Fu mbooloo mu takku génnee moom, wax dëgg neex suñu borom. Ab élection war faa am.
Xamoon naa ne sa neexal gi yëpp am na lu nekk ci ginnaaw.
Lu nekk ci ginnaaw.
Ñu àggale.
Jérôme, nangul nañ ko ni ko waa Bignona moom la ñuy topp, waa Bignona moom képp lañ bëgg. Waa Bignona bu génnee dañuy génn ànd ak moom. Yéena ni woon du fi am, yéena ni woon du ma ko def, ba mu defee ñu def ñu ni ko kontaan rek lañ ca def de, defuñ ci leneen lu dul kontaan. Léegi nag comme que yéen am ngeen nit, mbooloo mu takk mu ngi leen topp, da ngeen di jàpp datu élection yi. Ñu dem ci ay élection, parce que nag wax dëgg Yàlla ëttum dóor fayee ko tas. Ñun askan bi nag soxla nañ wax dëgg Yàlla diggante kiiraay ak Pastef fu doole ji nekk, te loolu pour ñu xam fu doole ji nekk foo ngeen jàpp datu élection yi. Askan bi wax. Jérôme, dafa mat leneen loo xamante ni daf ko daal di wax.
Da nga ko noté waale ci li mu
Dama ko noté waale en tant que ministre des forces armées. Tegaatal, continuer ko. Ministre des forces armées mooy wax nii.
Di ko topp mbooloo mu takku topp ñu. Moo tax ñi nekk di xam xaw a jaaxle li may xaar Bignona. Jàmm rek fay am. Demaguma Bignona, liñ fi wane ci réseau amut, parce que man tegaguma sama tànk Bignona. Jël montage, xam naa ne nag appel du pied la pour wax xale yi ñu ñëw bëgg a loraat xale yi, ndax ñun ñëw ñu fii pour faagaagal.
Tegal. Nee na lii appel du pied la, maanaam dañoo bëgg a wax ni waa Bignona bu moom bu muy ñëw, buy ñëw na xale yi Sonko yi génn dem sonkoriser leen. Pour lan? Pour loraat xale yi. Waa sonkoriser lu ci jar lor? Xam nga lan mooy sonkoriser? Nga génn fii may politique ak yow, nga dem di doxi say soxla, ñu naan la ndeyastu, ndeyastu, ndeyastu. Waa loolu lu ca lor uti en tant que ministre des forces armées? Ñu génnee xale yi, appel du pied la pour ñu génnee xale yi pour loraat leen. Dinaa ñëw ci loraat leen gi, waaye lor gi ci boppam laay ñëw ba pare ci lor gi. Bu fekkee ni taxaw sonkoriser nit kese ke la loraange am wala ca la loraange war a am, y'a problème, y'a problème, Jérôme.
Mbaadu.
Ah.
Ah, ndax suñu fàttali loraat leen parce que.
Loraat leen gi dinaa ci ñëw, mais nañ ñëw ci lor leen ba pare. Lor leen, appel du pied la pour préparer waa Bignona pour su ma fay ñëw ñu génn sonkoriser ma. Nii la ñuy def ba loraat xale yi. Waa yow, lu ca loraange wuti? Damay génn doxi samay activité politique, sonkoriser nañ. Waa ñooñ bu ñu paree, lu ca loraange wuti? Lan la ci war a loraange wuti? Qu'on se dise la vérité, nañ waxante dëgg. Waraange kat waru cee wuti dara. Day Sonko mën na génn, ñu dem ni ko Joomaay, Joomaay, Joomaay génn, ñu ni ko Sonko, Sonko. Jérôme génn, ñu ni ko Ndey Astu, Ndey Astu, Ndey Astu génn, ñu ni ko Jérôme, Jérôme. Mais loolu lan moo ci loraange wuti? Ba mu naan ñu loraat, ñu ral xale yi.
Ah, su nekkee li ngay wax bëgg moom du ma réagir.
Ah, mais loraange wuti ci dara pour man.
Ah, su ma réagir.
Te ministre des forces armées mooy wax. Ah, bu ñu fàtte loolu, ministre des forces armées mooy wax loraat xale yi. Ku ñuy lor loolu dama gisuma ci loree. Wax dëgg seex neex suñu borom. Diw génn na, wax naa ko lii, wax naa ko lii, wax naa ko lii, dépassé wul les bornes, lu dul di ko tuddal turu nit, saagawul, xeexul, andiwul attroupement. Mais kooku nag loraange wutu fa dara, wax dëgg neex suñu borom. Ministre bi, ministre des forces armées, li nga wax ni rectifier ko wala nga defaat ko wala nga génn expliquer ma, ma comprendre. Muy benn bi. Ñaareel bi ci des, daf ni la carrément moom ministre bi ñu loraat leen. Ah, kon waa Pastef ñoo loroon, loolu la wax de, ñu loraat leen. Et pourtant yaa ngi ko ba jéemee, yow yaa doon taxaw di wax ni Ousmane Sonko xeex bi moo ci jiitu, cadre Pastef fii xeex bi ñoo ci jiitu.
Demoon nga ba def conférence de presse ci lii. Kon tey bu nekkee ne dangaa changé mbubb, changé siège, ba tax nga taxaw nga ne ñu loraat leen, kan moo loroon? Kon yow xam nga ki loroon de. Waaw, parce que ki xam ni lor nañ la mooy loraat. Tey su ma ñëwee ni la nga defaat ma ko, kon xam naa ne yaa ma ko defoon. Su ma ñëwee ni nga waxaat ma ko, kon yow yaa ma ko waxoon. Su ma ñëwee nga ni ma ni la nga dóoraat ma ko, kon yow yaa ma ko dóoroon. Lan mooy moowu ñu loraat leen, ñu loraat leen? Kon Yankhoba mi kat, bu nu ubbee dossier yi war nañ koo woo, parce que ñu dañoo bëgg a xam ca Bignona ñooñu nga xamante ne dañ doon suul suñuy doom ak suñuy mag ak suñuy rakk, di leen enterrer, ñu leen fay fekk ak ay lacrymogène. Jérôme, bu nu ubbee enquête yi, kii nan ko woo kat. Lan laa wax, lacrymogène wala lacrymogène? Lan laa wax man?
Ah, suñ tijjee enquête yi war nañ ko woo.
Waaw, parce que nee na ñu loraat leen, ki di ñu loraat leen kay xam na ki lor kon. Waaw, léegi ki lor nag nañ ma ko laajal kumu, parce que ñun ki lor la ñuy wër de.
Ki lor moom xam nañ kan la.
Ki lor la ñuy wër ñun, buñ ko xamoon duñ ko di taraw liis ko lor. Loolu moo war a enquête di war a am di.
Kon mbaadu su ma dégloo le scénario ci ni ma ko misaalee, te xëy na bañ naa àgg ca biir, mooy su fekkee ne moom dem na Bignona ba xale yi génn, loraange fa mën a am su fa naree am. Mooy
Benn loraange dafa warta ut dara, ndax Sonko loraange wutu ci dara.
Waaw.
Sacrifier nit ke wutu ci dara. Mu ñëwaat ni loraat leen, xanaa kon xam na ki loroon ba loraat di ca am lu xew noonu. Bu yóbbee enquête Yankhoba Diémé di nga dem de. Waaw, loraat leen, ku loroon bay loraat, xam nga bu ñëwee mu ni mu lor leen sax mën naa comprendre, mais loraat leen.
Maanaam kon jot nañu lor.
Waaw, kon jot na, kon moom jot naa xam ki lor. Waaw, kon moom jot na koo xam.
Ki loru xam nañ leen, moom leer na, mooy askan wi moo xam.
Ñi loru moom xam nañ leen, waaye ñi leen wor koy, maanaam ñi leen lor lañ xamut. Mais comme kay moom xam na ñi leen lor ba naan ñooñee sax dañ leen a nar a loraat. Nan déglu wax ji bu baax. Man damay duma sànni wax, damay for.
Samay olof nag dafa desee.
Waaw, say olof dafa des.
Mais ni ma ko comprendre mooy kon moom ci ni ma ko jàngatee, su nekk loolu daa nar a am, loraat mën naa am. Te ña loroon ñoo nar a loraat.
Waaw.
Ña loru woon nar a loraat.
Waaw.
Na la loruwaat.
Waaye xam nga lu ma ci jaaxal? Ña fi nekkoon ca gouvernement ba nga xamante ni ca loolu lor amee woon.
Nekkatuñ.
Ñooñu nekkatuñ fi. Ñu loraat leen. Kon loru amoon na ci, ñëpp gis nañ ne loru am na ci. Léegi ña nga xamante ne ñoo fi nekkoon ba loru di am, newuñ ñoom la de, waaye ba loru di am, am na ñu fi nekkoon. Ñooñu nekkatuñ fi. Waaye ña nga xamante ni dañ leen a lor, ñoom ñoo fi mujjee nekk, ñoom ñu ngi fi ba léegi. Ñoom loraat, cela veut dire quoi, Yankhoba Diémé?
Xëy na dana ko gën a leeral.
Beneen fànn bi ci des. Waa Bignona yaru gañ leen xamee woon, Diomaye def na fi ay tournée économique. Ma gis ci image yi ñoo xamante ni wallaay Diomaye a ngi romb nii ci mbedd yi, kenn topp ko, ñu ngi ci seeni attaaya. Billaahi maa ko gis. Vidéo boobu gis nga ko? Vidéo boobu du gis nga ko?
Ban ci?
Sonko ba Diomaye ba mu demee ci plan xawma lan pour la Casamance bi.
Diomaye pour la Casamance.
Waaw. Du gisoon nga vidéo yi?
Waaw.
Diomaye doxul ci mbedd mi.
Waaw.
Ak otom.
Waaw.
Ay ak otom.
Waaw.
Ak ay otom.
Waaw.
Nga gis ñoo xamante ne ñu ngi toog ci seen buntu kër, nekk seeni activité, yuuxuwuñ ko, neewuñ ko Sonko, neewuñ ko Diomaye, ña nga nekk ci seeni activité. Diomaye di romb nii ci mbedd yi, ñoom ñu nekk ci seeni activité. Léegi nag, comme kay réew mi kenn xamul lu mu doon, te ministre des forces armées mooy wax ay loroog ay loraat ak ay lor li lori ay lu ne, moom moo koy wax, moom ministre des forces armées. Bu demee Bignona, bu kenn dem, ñu naroon a dem sax pour di Sonko.
Ah déet, kii daa moom daa bëgg a mobiliser, nga ne bu kenn dem.
Déglu ma, maanaam ñi naroon a dem pour wax ko Sonko bu kenn dem, toog leen, wóorul.
D'accord.
Parce que ay loru lay wax di ay ñi ñëw pour ni dañ maa sonkoriser ak appel du pied la ñuy def, bu ñu ñëwee dañ naan waaw pour ñu dem loru, comme kay ay waxi lorañ tax te fi ñu toll ñun tali ñu lor talaan nañu lor suñu doom yi ñu daje as néew dañ leen di conserver, bëgguñu dara dal leen. Parce que jeunesse bii ñooy avenir u ëllëg, ndax ñooy fruit ëllëg yi. Léegi nag comme kay ay lor ak ay loraat mu ngi ciy am ak ay waxi lor, bu kenn dem. Ñi naroon a dem naan Sonko Sonko nañ toog ci seeni kër, ataaya lu neex, teg la seeni tànk. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg Yankhoba Diémé, waa Kiiraay nañ dem accueillir ko. Su ñëwee ñu ni ko Yankhoba Yanko, comme que ñoom yooyu da leen di dundal, tant que ñu ngi koy dégg ñu ngi lay defal nii, ñoom yooyu dañ ko bëgg.
Ñi bëgg a dem pour loolu, pour dem tatagal ko, nañ dem.
Nga ne lan lañ bëgg?
Ñoom yi.
Déet, loolu kay Cheikh Bara ko moom.
Ah, amu ko fi defoon nii.